Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul qadri makkiyatun, loolaa ca gën a wér. Inna ñun Yàlla anzalnaahu, wàccee nañ alquran fii laylatul qadri, ci guddi gu am daraja ga wala guddi gu am teraanga ga. Mu ne wa ma adraka, lan moo la xamal maa laylatul qadri, lan mooy laylatul qadr? Mu ne laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahrin, ci junney weer. Ibnu Abbas ne ñetti yoon la wax laylatul qadri. Mu ne ñetti yoon yooyu, bu fekkee da ngaa seet ñetti yoon yooyu, mu ne te nga seet fii mu ko dugal ci saar wi ak juróom-ñaareelu degré saar wi. Mu ne loolu boo seetee ne buñ la waxee ne saar wi juróomi aaya ngi ci, mu ne nga dindi ci juróomi aaya yi benn, la ca des di ñeent, ndax benn bi ngay dindi dafa bokkul ci waxi laylatul qadr, lu mooy di ko ñaanal. Kon boo boolee juróomi aaya yi ak ñeent ya muy juróom-ñeent. Ibnu Abbas ne juróom-ñeent boo ko dóoree ci, mu ne mën na laa jox 29. Mu ne loolu moo tax ñu bari di ko dàkk foofu. Mu ne waaye boo seetloo ne weer na ci hadis ne ma ngi ci fukk ju mujj, loolu hadis yépp moom la ñu wax ne iltamisuha fi l ashari al awaxiri min ramadan, loolu yonent bi wax. Mu ne boo seetee itam ne boo demee ci sawi alal jalaalayni, yow borom haasiya boo ko seetee dañ la indil wax yu bari. Haasiya nee na bu teroo bésum nangam, laylatul qadr bés sàngam lay tombeek, buy benn panu nangam bés sàngam. Wax jooju waxu haasiya la, moo koy indi, ñi koy wax yépp fa lañ koy jëlee. Waaye da nga seet sunna saaba yi ba ñu dajee ñoom ñëpp ñu dëppoo ne yonent bi nee na ma ngi ci fukk ju mujj, ñii ne 21, ñii ne 23, ñii ne 25, ñii ne 27, ñii ne 29. Ma ngi ci fukk ju mujj te dafay tool, ma ngi ci fukk ju mujj te dafay tool, moo tax ñu indi juróomi wax yooyu. Waaye ñoom ñëpp ku ci nekk ba mu indi tegtalam. Ubay daf ne géej naa ci Yàlla mi nga xam ne te ci ñi mokkaloon alquran di bind waxyu di saaba bu mag, mu ne géej naa ci Yàlla mi nga xam ne kenn du buur lu mooy moom, xam naa ban bés la. Géej naa ci Yàlla ne ma ngi ci weeru koor, géej naa ci Yàlla ne ma ngi ci fukk ju mujj ji, géej naa ci Yàlla ne mooy xëytal weer. Ulamaaw yi ne Ubay a ngi géñ, saaba la te waxut incha allahu settiwut, kon la mu wax wóor na. Ña ca des nag kenn géñut, moom rek moo ca dogu, te muy saaba bu mag ànd ak yonent bi. Loolu moo tax xam naa ñun waaye alamul arab yi, monde arab moom amul benn wuute, xëytal weer rek lay doon. Ñun kay ñooy am leneen lu ñuy wax, ndax itam anniversaire mënu la toxu. Alquran a ngi wàccoon ci 26 fan ca guddi ca xaaru Xiraa, bu déwénee nag mu wàcc ci fukk ya, du sotti, anniversaire mënul toxu, fa woon rek la. Moo tax buur ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, te lépp lu mu indi woon sixatu adra dana ko leeral. Mu ne laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahrin ci junney weer, junney weer yi ñuy jaamu nga di ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci laylatul qadri moo ko gën. Loola comme ni ko ulama yi waxee, bañ ne yonent bi am na ci bani Israël Benn waay bu dund 80 at di ko jihaar, di ko woor bëccëg, di jihaar ak i noon, tey taxaw guddi di julli, 80 at ak lu tege. Yonent bi ne loolu day mébétoon naa su ma ko amoon. Yàlla ne jox naa la lu ko gën, mooy Laylatul qadri, ma ngi ci weeru koor. Jaamu ci Yàlla moo gën dund 80 at lu yu teg, te mooy junney weer. Tanazzalu, dina wàcc, almalaikatu, malaaka ya, wa ruuxu ak Jibril, fiyaa ci guddi gi, bi idni rabbihim, ci ndigalal seen borom, min kulli amrin, mépp mbir. Salaamun, jàmm, hiya, mooy guddi googu, xatta matlail fajri, bee fequk fajar.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.